Asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu. Ñu ngi fii ci kër gu mag di Buqaatul Mubaaraka, fii ci Njaareem di Jurbel. Fii la Serigne Touba nekkoon ci kër gu sell gi. Jumaa ji ngeen di gis mooy jàkka ji nga xam ne Serigne Cheikh Ahmad Mbacké Gaynde Fatma moo ko tabaxoon. Fii nag la Serigne Touba daan jullee waxtu yu juróom yi ci jamonoom. Fii ngeen di jàkkaar lool mooy baytul kitaab, téere yi nga xam ne moom la Serigne Touba doon jëfandikoo ci bërëb bu sell bii la nekkoon. Te sax buñ duggee ci biir dana gën a leer incha allah. Kon bërëb bii ni ngeen ko gisee, bërëb la boo xam ne ay jumtukaay yu sëñ bi doon jëfandikoo moo fi nekk. Bokk na ci ay téere ak i aliwa ak ay làmp ak ay basan. Li ngeen di gis yépp ay téere la yoo xam ne Sëñ Tuuba moo ko doon jëfandikoo. Kon yi ay jumtukaay la yoo xam ne ku tedd ki moo ko doon jëfandikoo. Te lii yépp fii ci Njaareem di Buqaatul Mubaarak ngeen koy fekk. Gis ngeen gaal yi noonu, gaal yaa ngoog defoon jumtukaay ku tedd ki, mu doon liggéey bu rafet te mucc ayib, nekk fii ci kër gu mag ci Buqaatul Mubaaraka di Njaareem. Kon fii mooy baytul maqaama, fii mooy baytul kitaab bokk. Nañ ko bàyyee ndoo xel.